Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi tase yëpp ak bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di jëkkee nuyoo boobu ak siyaare bi di sëriñ bi fi toog, muy Sëriñ Takko Mbakke mu Sëriñ Murtala Mbakke mu Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, tey sant, tey bég ci toogaay bi nga xam ne toog nga ko fii ci taalibe yi, ci noonu taalibe yi. Loolee dolliwaat na sunu mbég, dana waral nu gën a takkaat sunu laxasaay, lu nu jàppoon nekkoon ko ci yéen, nu jëmee ko kanam. Ndax bépp boo xamee ne bii nga di taalibe, nga daje ci bis bu mel nii, ka tax ngay daje deretam ñëw toog fa, day daal di mel ni kon liggéey bi nangoos na ko bu baax. Ndax am na noo xam ne bu ni melul woon, buñ ko nanguwul woon, doo fi teew. Kon sa teewaay bi day mel ni Sëñ Touba teew na ci jataay bi. Kon Sëñ Touba nangul na leen seen daayira bi bu wér a wér a wér, yéen ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ak mboolem koo xam ne kii dëkk na ci Kër Madaaru ak li ko wër. Bu loolu wéyee, noo ngi sant, noo ngi jokkale ba tey nuyoo bi ci borom dëkk bii nga xam ne mooy Serigne Mor Niang. Dama war a jëkke rek ci ki nga xam ne moo fi taxaw taxawaayu maamam, taxaw fi taxawaayu waajuram bu tedd ba, muy Serigne Takko Mbakke. Bu fi teewee, mel na ni noo ngi janoog Sëñ Touba, mel na ni noo ngi janoog Serigne Mourtala Mbakke. Kon noo ngi jaloo lépp lu aju ci ahlu Mbakke. Bu ma ca jógee, maa ngi nuyu Serigne Mor Niang mi nga xam ne tey dëkk baa ngi ci loxoom, te doomam teewal ko bi, jël fi ay kaddu yoo xam ne kaddu yu daw yaram la. Noo ngi koy nuyu te di ko sant bu baax a baax, tey ñaan ci barke Borom Tuubaa mi nga xam ne tey bis bii moom rek a tax mu taxaw fii, te mu mel nii mu mel, mu saafara ko, dolliwaat ko kattan ba fa mu bëgg rek liggéeyal ko waa dëkk bi nga xam ne ay bokkam rek la, liggéeyal ko diine lislaam, liggéeyal ko tarixa bi. Kon noo ngi ñaan ci daraja Sëñ Tuuba, yal na ko sunu borom dolli ak wér ba li mu bëgg lépp ci liggéey ko mu liggéey ko. Jërëngeen jëf. Bu loolu wéyee, maa ngi nuyu it Sëriñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne ba tey moom mooy yilimaan bi te jëloon kàddu gi léegi. Noo ngi lay nuyu, sëriñ bi, te xam ne diine lislaam, képp koo xam ne yor nga ca tuurul al imam, yaay kilifa mbooleem jullit ñi nga xam ne bokk ngeen fu ngeen toog. Ba tey day mel ni kon jataay bi ci wàll gi nga xam ne mooy wàllu diine lislaam rek, yeneen i yilimaan a ngi fi, waaye yow mi nga xam ne yaay yilimaan yi dëkk bi te dëkk bi toll nii, kon ku ñëwee ci sa gannaaw rek lay nekk, ndax man mi yilimaan la. Kon maa ngi lay nuyu ci turu daayira bi ak ci turu diine lislaam ak ci turu tarixatul muridiya ak ba ci ba tey ci sunu xalifa général Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Noo ngi lay sant bu baax, bàyyi gi nga bàyyi say itte te waxtu wi jege lool, te ci waxtu wuy wu dem bu yàggutoo rek nga jóge, te yaa ngi fëkk ak mag. Noo ngi lay bala àq ci teewaay bi nga teew fii, waaye na nga xam ne ay jullit ñoo fi teew, te tey jii yaay njiital jullit ñi, moo xam tarixa bu man di doon fii ci dëkk bi. Ndaxte ku jiite imaam bi, ku yore njiital gi, bu murid ñëwee yaa koy jiite, bu tijaan ba ñëwee yaa koy jiite, bu beneen tarixa ñëwee yaa koy jiite, ku man di doon bu ñëwee ci sa gannaaw lay julli. Kon yaay imaamul muslimina fii ci Kër Madaro. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, cant bu ma sëkk, tey ñaanit yàlla na la sunu borom dolliwaat ak kattan, yokkaat saw fan, bari nga bëgg a liggéeyal diine lislaam lépp nga liggéeyal ko. Jërëjëf. Bu loolu wéyee, maa ngi nuyu nag ki nga xam ne mooy communauté rurale bi te teew bi, maa ngi koy nuyu te di ko sant bu baax, Serigne Ousmane Niang. Turam dañ ko fay bind, moom lu mu fi doon.
Kilifa la mooy mu fee ca Mbelle.
Moom it noo ngi koy nuyu te di ko sant, mooy Serigne Ousmane Niang notable. Noo ngi lay nuyu te di la sant ci sa jataay bi nga xam ne teew nga ko fii. Kuy Papa Niang. Waaw, Papa Niang, ñi ngi lay nuyu bu baax, xam naa ko bu baax, dañ ne Papa Niang rek ci xawma woon li ci tege. Te di la sant yow ci teewaay bi nga xam ne teew nga ko fii ci bis bi, ndax gis naa ne képp koo xam ne yaa ngi yëngu te ak loo mën di yëngu ak foo ko yëngoo, bàyyi nga lépp tey ñëw fii, muy tariixa yaa ngi fi, représentant yaa ngi fi, yilimaan yaa ngi fi, sëriñ saa ngi fi, notable yëpp yi ñu ngi fi. Kon day mel ni kenn desut. Yow ñu ngi lay nuyu te di la sant bu baax a baax ci teewaay bii nga def, yow Serigne Papa Niang. Di nuyu it mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñu bàyyi ko ci dëkk bi ak ñu bàyyi ko fu man di doon, nuyu nañ la, sant la. Ma door a dellu siwaat nag ci ñi nga xam ne ñoo waral jataay bii am. Ma jëkkee fédération bi nga xam ne moo tudd Massalikul Jinaan te Serigne Mamadou Ba ak Serigne Bassirou Niang ñoom jiite ko. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen sant yéen ñëpp ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko fii ci diine yi, ci tarixatul muridiya, taxawal ko fii ci département bi, ba ku nekk ku ñëw ci yéen it ma nga leen di roy. Te ay at lay dox fi mu ne, te waxtu wu ne ma ngay yokk, te mbooloo mu dox ay at wàññi ko moo ci ëpp doole, muy yokk saa su ne. Te ko xam ne ne jataay bi ku ko gis xam ne mbooloo dëgg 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 fi nekk. Kon ñu ngi leen di nuyu ci liggéey boobu nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal Serigne Touba, futtiku def ko ci gox yi. Ku ne xam na ne ak ñaanam tàbbi na ci, loxoom ak ndimbalam tàbbi na ci jataay bi. Noo ngi leen di sant, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ak bépp dëkk boo xam ne bokk na ci fédération bu mouridisme boobu. Ñu ngi lay nuyu bu baax te di la sant bu baax ci doxin bi nga xam ne ànd ngeen ko di ko liggéeyal bi tariqatul muridiyya. War na ma ne Serigne Sidi Mokhtar Mbacké sant na leen ci lii. Dinaa ko yëgal it taxawaay bi ni mu rafete ak ni mu mane ak ni mu rafete, incha Allah. Bu loolu wéyee it, ñi nga xam ne tey ñooy Serigne Moustapha Fall mi nga xam ne ànd ak soxna Fatim Niang, muy ñoom seen daayira bi nekk fii te nekk ci biir mbooloo moom yi, ku ne ne am na bis boo xam ne jagleel nga ko sa daayira ak sa dëkk. Yéen ñi nga xam ne tey lii la lii ngeen jagleel seen mbooloo, mbooloo yooyu it def nañu ay délégation fekk si leen ak jullit ñi fu waay nekk fii la ëpp teew na fi tey. Kon Serigne Moustapha, maa ngi lay sant bu baax, yaa soxna Fatim Niang, ci taxawaay bi ngeen taxaw fii di fi liggéeyal Serigne Touba, te ngeen di ay gone ba jataay bu mel nii man fee taxaw, mag ñi génn, kilifa yépp génn, muy imaam yi, muy ñi yor dëkk bi, muy ñi féetee ngóor gi, muy yeneen association yoo xamee ne yii ba tey ñu ngi bàyyi ko fu ne teew fii tey. Ñu ngi leen di sant ci laxasaay googu ngeen xam ne laxasaay ngeen ko ba lu mel nii mën a jóge ci seen baat rek. Kon nag maa ngi leen di gërëm di leen sant ci turu Sidi Mokhtar mi nga xam ne tey jii moo taxaw ci yoon wi taxawaayu borom Touba. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, cant bu ma sëkk ci noonu ngeen futtikoo te nga toll fii rek di jóg ka daan, Fatim toll fee di surgëb moom it kuy jóg ka daanu, ngeen yëkkati, ngeen ànd ak seeni morom yëkkati bi bis bu toll nii boo xamee ne bi ndeem dana fi amit, gëj naa am wala fekkiwuma ko, daanaa fi fekke ay mbooloo, waaye bis bi nii la mel. Noo ngi leen di sant bu baax a baax ci fa ngeen jaar ba ñëpp nangu leen, na ngeen ko jëmee kanam. Lu yàgg-yàgg li ngeen nekk, bu ci benn yëg sa bopp am, bu ci xeeb sa bopp am. Na ngeen xam ne yoon wi, na ngeen xam ne daayira bi tey mbokki jullitam yépp ko nuyu, ñoo ko wuy si tey. Boo déggoonte ne nekku leen ca la neex jullit ñëpp, kon jullit ñëpp dañu maase teew bi.
Ña ngeen sax kepp fa fiy teew, waaye bu ngeen nekkaloon ñeneen ñi ci des du ngeen leen gis. Kon ne loolu yi ngeen nekkal ñeneen ba ñëpp, ba ñeneen ñëpp teew ci seen bis bi, loola Sëñ Tuubaa bëgg ku ko liggéeyal. Na ngeen sax ci liggéey boobu yi, ànd ak ñëpp, jàppale ñëpp, te mag ñi képp koo xamee ne kii rek ak fu mu mën di féete, na ngeen te taqoog lii leen sëriñ bi wax: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Yéen taalibe yi, gémmiñ gu naan laa ilaha illa allah bu leen ko bañ. Kon nag ku ne xam na ne ndigalal Sëñ Tuubaa jëfe ngeen ko fii, ndax imam baa ngi nii te moo xaddam bu mag la di leen jiite, waaye li muy doon doon seen ilimaan, boo xamoon ne tey jii yéen a ngay kocceel dara ci tarixatu tijaaniyatu, du ngeen ko fi gis. Kon nag na ngeen nekk ci loolee, jëme ko kanam bu baax a baax. Diine ji na ngeen ko jox àqam, kilifa fu ne fu way bàyyi ko rek jox leen ko àqam, ndax loola moo doon ndigali Sëriñ Tuubaa. Kon ñun ñëpp nañu sot aw ca loolee te topp ndigalam loolu yi. Na ngeen góorgóorlu bu baax. Adduna si na ngeen xam ne du fu ñuy jaar la, waaye du fu ñuy dëkk. Kon nag ku fi nekk na nga futtiku ba sa àdduna baax, na nga futtiku ba sa àllaaxira baax. Sa àdduna nan lay baaxee? Deel liggéey te bañ a fo. Ku liggéey du am dara, kuy liggéey tey fo du am dara. Àllaaxira futtikul di liggéey, di jaamu Yàlla ba kera ba ngay mën a, ba ngay am loola tàbbal àjjana. Adduna si ku fi liggéey du am dara, àllaaxira ku fa jaamuwul Yàlla doo fa am dara. Ndax ka ngay tudde ne mooy sa wasila, Yàllaa ko ñor, ñoru la ku man di doon. Sëriñ Tuubaa ba mu nee bëreet dane dem leen jaamu ji Yàlla, loolu rek la nu sant. Kaay leen liggéeyal ma mësu koo wax kenn, kaay leen jox ma mësu koo wax kenn. Ca bopp ci Yàlla la nekkoon te neexul woon a gis, ku naqari woon a gis. Boo demee, boo bëggee toog fa moom, doo am, doo gis ci moom melawoo mën a toogee ci moom. Mas naa am ku ñëw di ko nuyu, ni ko: "Sëriñ bi, mbaa jàmm nga am?" Sëñ bi jox ko loxo ne ko jaar caw sant. Mu ne ko: "Mbaa jàmm nga am?" Sëñ bi ne ko: "Jàmm rek." Mu ne ko: "Mbaa jàmm nga am?" Mu ne ko: "Jàmm rek." Mu ne ko: "Mbaa jàmm nga am?" Sëñ bi ne ko: "Jàmm nga am." Mu ne: "Mbaa jàmm nga am?" Sëñ bi ne ko: "Ee, jàmmante ak jot la te uuma ko, bisimilah." Foofee la sëñ bi nekkoon ci jaamu Yàlla, mës sa noppalu te boole wuute te rusul woon kenn ca lam nekk. Moo tax Cheikh Sidiya ba mu koy tagg ne: yarda isa jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Jëmma ngi nii joo xam ne lépp lépp lu am neex na ko, ndax nee na lu am Yàlla. Te noonee la wéetew loolu suñ borom ba gisul kenn di def, gisul ne seytaane yi def, gisul ne kenn ay def, dafa gis ne rek suñ borom ay def ba lu am rek moom Sëñ Tuubaa sant na ca loolu. Loolu yi waa ji lim ko neen om ak jotit, gis nañ Cheikh Sidiya di ko tagg ba ne: wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Sëriñ Tuubaa mi kat amul ayib. Ah, am na ayib kat, day jaamu Yàlla ba nanguwut a jàmmante kenn, te loolu kon moom nit ñi danañ ko jàppe ayib. Kon ki ngeen ki nu àndal mi ngoogu, na ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla, futtiku di liggéey, defar kër gi képp du ngóora lii ngóora, kër gi jag, kër gee jag. Kër gi futtiku liggéey te bañ a fo mooy tax nga am fi la nga bëgg. Kër gi futtiku jaamu Yàlla mooy tax nga am fa la nga bëgg. Kon yaar yooyu na ngeen ci sax te bañ a sax ci leneen lu leen way diggal lu lii nax na leen. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, ndax jant baa ngi bëgg a so. Li nga xamee ne bii it mooy di aju ci Moustapha, nee naa leen woon dama bëgg nu soppi aw doxin ci lii am, ndax am na lu xew, sikkaluma ko, waaye nag li Sëñ Tuubaa gën a bëgg laa leen di sañ a digal gannaaw ànd ngeen ak man muy la woowuma kenn ci sa bopp ne la kaay ma def sa kaay jébbalu ci man, wutuma taalibe. Li ñu yaakaar ci man ba andi ma fii nag muy yoon wi tege ci kaw yoon, loolu laa woo ku man di doon, ku ci ànd ku ne def nga la ma bëgg, ku ci àndul ku ne digal naa la ko ëllëg sa digganteeg borom yoon wi du sa digganteeg Saliou Touré. Li ci des nag, dërëmu kenn yaakaaruma ko, ndimbalal kenn yaakaaruma ko lu dul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek laa xam ne wóor na ma ne bu ma soxlaa saa aajo dana faje, ndax dana yebal taalibe bu ko jaral mu fajal ma samay soxla. Oo ma sox ba ma xëyee ba fii ne maa ngi dox. Ba ma xëyee dëkk bi nu mu tuddati, ndàngal ma laa jëkk a jox. Sidi Muxtaar yebal na fa, nee naa fa taxawal xeeru jàkka Ak xeeru kër Sëñ Tuubaa jóge fa, maa ngi dem kër Mbay Jéey Géey ca dend ak Mbuur, fa laa nekk. Ca takkusaan laa fa waxtaan ba ñu ko dellu si fii ñetteel leen. Te bët bu set ci loolu rek lay nekk, noppalu ma. Maa ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, doxuma ceex, doxuma ku may jox dara. Li may dox mooy bëgg nun ñëpp ëllëg Sëñ Tuubaa sagoonu, bëgg nun ñëpp it ëllëg mu ramm nu. Lay tax mu ramm nu nag, mu xa nu dox doxin woo xam ne ndax kuñ du ramm daa amul, ku tooñut Yàlla amul. Rasulullaay xawma lu mu def saa yoon nekku, waaye nee na ku jéggal naa la, ku ñuy jéggal nag dara nga def. Kon nag nanu xamee ne ku mucc amul, kuy jéggalu ñu jéggal ko moo am. Nanu góorgóorlu ñun ñëpp, njaam gi nga xam ne doon nañ ko ci sun diggante ak sun borom, nu saxal njaam nga bu wér a wér di ko jaamu, te bàyyi yàqante bi di mujj fenn. Tarixa bu ne muy bañ na nangu morom de, ay jullit lënu, yonente bi benn la, téere bi benn la, xebla gi benn la, lépp benn, lépp benn la. Ana bañante gi bon fis ko teg, fis ko teg. Bu ñu Sëñ Tuubaa nee na masaiqi sayyiduna Jilaani wa sasaliyu Ahmadu Tijaani. Fii ci Sénégal mi ngi fekkoon li ëpp ci waa Mbàkke nekk ñi tariqatul xaadiriya, loolee la jël ba yàgg sallallahu alayhi wa sallam digal ko ne Abal Hasan, Cheikh Abal Hasan Sasali, jëlal tariqa mu boole ko. Ba yàgg mu digal ko ne ko jëlal tariqa Cheikh Ahmad Tidiane. Ñetti tariqa yii la yor ba ku ci nekk gërëm na ko, jox na ijaasa, yor na ko. Te loolu lu ma wóor la. Kon murid buy wax lu muy wax, li ci des it mu dellu layal leen. Fa kul is kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila Jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qad anala sawabi. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxut loolu. Ñetti tarixa yi, tarixa bu nekk nee na dana àggale nit ca Yàlla. Kon loo ciy wax? Ku yor yoon wu muy àgge ci Yàlla, loo ci sikkal? Nan ba loolu yi te dooni jullit te bëggante te jàppante. Murit bu ne loolu la ko sëriñ bi digle. Falaa tuaadu man raaytum faahu, wax naa leen ko bu dul benn bu dul ñaare ci lu mel nii. Kon nag na ngeen sax ci loolu yi. Li ci tege it diw Yàlla la, mënunoo ko ñàkk a bañ a, waaye moom de dee na laysa yakunu fi jamii alaalamin muassirun fi asarin maasal yaqin. Yéen taalibe yi, na ngeen xam ne kenn ku man dara ci bindeef yi loo seen sun borom. Tawxidullahi nag foofu la mën a àgg ci Sëriñ Tuubaa, te moom la tawxid al tawxidul ala bi nga xam ne kenn defu ko ku dul moom ak ña mel ni ñoom, mooy ñi soobu tasawuful islam ñoo mën a def tasawuf yooyu nga xam ne ku du nitu Yàlla mënoo. Wax naa leen ba tey, am na nit yi tasawuf yoo xam ne kenn koo xam ne dugg na ci saxaar, moroom ye mu ne moroom yi maa ngi leen di seet. Ñu dem ca gaar ba. Bi mu wàccee raj raj loo bi ci kin bi, ak alkaati daal di koy pes pes mu metti, mu raay daw génn. Ñoom moroomam yëpp daw, ñi nga xam ne ay suuf yi lañu, ku ne daw nuyu na ko: "Kañ nga gëj a gis sun borom?" Mu ne: "Ah, pes ma léegi de ci gaar bi." Ndax jàpp ne alkaati bee ko pes, day jàpp ne sun borom moo def, mu ne ko: "Ah, léegi la ma doon pes ka." Ñoom ñëpp ku ne laal kii bi, daal di cay biir, daal di cay barkeelu dem. Loolu lañu war a def. Waaye boo rombee koy jaamu Yàlla nga ne nangam koy nangam, yooyu nan ko ba dafa xewi, dafa amatul xorom. Li am xorom ñëpp bennoo moo am xorom léegi, li ci des amul xorom. Ku ca ne yaa ca ne de, waaye amul xorom. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di rafet njort ci ñëpp yi. Kii nu àndal keneen ak ku man di doon it sañ na maa wax it nag kii nu àndal muy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ba mu ne wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi su'adaa tabyad. Ku ma bëgg sa kanam dana leer nañ ni kanamu saxaaba ya ëllëg. Waaye nan ko bëgg, bëgg gi mu koy bëgg it bu mën a xari keneen. Ñi ñuy bëgg ku ne fa nga féete bëgg ko te maslaa ak ñëpp. Waaw, waaye fii nag lay dal ba ñette def doo Yàlla doo yonente, bàyyi Yàlla ak i bindee fa, bàyyi yonente bi ak i xeetam, mën nañ ko lijjanti. Loo ci lijjanti, lijjanti sa bopp. Ah, am déet. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ah, waaw, noonu la de. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daayira bi maa leen ne woon andi fi ci guddi aw nit rek ñu joxoo ko wadd yi dara, ngeen di leen jox xaalis bu bari. Tee ngeen takkusaan bi ngeen nekk ca kilifa yëpp ñëw ngeen waxtaan Def te xam ne lii gone yu góor ak gone yu jigéen a daje andi ko fi. Ba ngeen fi andi loo xam ne mag a ko waroon a def, ngeen andi ko, bu leen fi andi lu koy yàq. Ah, am déet? Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di sant. Ma ne leen na ngeen wooye xasaayid yi dinañ leen jàngal. Muy sëñ Ibra Gueye mi dinaa ñëw na. Leneen li ci des na, ku ci dugg ma bàyyi ko ak yow, ndax nit daal du nekk 80 atam di dugg ci lu mu xamul. Yàggaay yoo ko wax lu ma xamul daal, moom dugguma jëm. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.